Amu kenn amul seen fay. Jour événement bi ñu teel faa ñëw. Teel faa ñëw. Dina ndog ñu ne jàpp mbir mi stressé wu ci ndax lii dina nangam dina nangam. Mais bañ jékki-jékki gis nit ñi ñëw, dañ doon jubilé di kontaan. Mais loolu moo la Sénégal foofu la toll. Mais toll ci yenn état d'esprit yi doomu aadama yi yor. Ma aussi ma ci burx di leen ci gërëm bu baax a baax a baax.
Toute la presse.
Di toute la presse.
Tonton Médoune rek mu waaw.
Waaw, di tonton Médoune surtout.
Waaw, boo ko tegee ci loxoom rek mu séddale ñëpp. Ñoom Abdou Saliou, ñoom Malick Dakar Buzz.
Médoune Médoune amuñu fayam. Ndax li Diagne wax, Médoune suñu jëlee nuyoo bi tekk ci loxo mooy Yóbbaal nañ ñëpp.
Mu séddale xale yëpp.
Mais Momo am na mbégte bu baax a baax ci yéen, te incha Allah collaboration bi di am fii.
Incha Allah.
Ndax leen laa lay xamal. Artiste bi fi bëgg a dem, ñëwal nga liggéey ak presse bi. Mais ku jàpp ne presse bi ay mouchoir lañ, soo liggéeyee ak ñoom ba pare nga dem sànni leen, on va voir ndax am na artiste yu fi defoon.
Defoon nañ ko, waaw.
Ñun suñu neexee, man maa ngi ci presse bi, suñu neexee yéegal sa audience, suñu neexee Wàcce sa audience.
wàcce ko. Buñ neexee nga def dara, sénégalais war koo yëg, ñun la duñ ko yëgal kenn.
Ndax xew na fi.
Waaw.
Ak façon bi.
Am na fi artiste bu ñu laaloon di. Waaye Di mooy woote allo fa ngeen ne.
Dootu ko defati. Dootu ko defati.
Presse kenn du xeex ak moom. Surtout presse people bii.
Donc
ku xeex ak ñoom xamoo ne Ay jaañ naar ci nekk, ay booy yu am jot lañ mën a defante.
ay jaañ naara ci nekk.
Ndax xam nga lu gën a garaaw.
Yëg ñu rek, ñun laaj ñu xaalis, ñun xoolal yëg ñu. Ñun yëg ñu rek, respecté ñu, bañ ñu jàppee mouchoir, mooy lu Cheikh Ibra di wax.
Surtout, surtout.
Point barre. Mais boo ñu jàppee mouchoir moom, sëñ bi.
Comme que lii passion la, bëgg nañ ko ba pare.
C'est ça.
Jàpp ñu comme nit rek, incha Allah. Alors ñu ñëw ñu continuer waxtaan bi ah. Ci yëg-yëg bi nga doon wax sànq, Diagne Naar wax na la ko. Nga ne ko gis nga yow yëg-yëg, gis naa yéen presse bi yëg-yëg bi nga xamante ne nii yi amoon ngeen ko. Te loolu mooy dooleel li nga xamante ne mooy artiste bi. Mais am na itam leneen lu war a dooleel artiste. Artiste buy def événement, surtout actuellement. Looy moom lañ xewal mooy foo mënti nekk, muy nga génn hors du pays wala nga nekk fi, da ngay gis, da ngay bëgg sa moroomu artistes yi ñëw fekk si la.
Dooleel la.
Dooleel la bu baax, parce que nag Momo day am people am. Ki nga xamante ne par exemple mooy Sidi Diop am people am.
Waly am people am.
Waly am people am. Ak keneen ak keneen. Alors tey bu fekkee Momo leer nañu ko ci li muy tëgg, Waly day ñëw, Sidi day ñëw, dina am ñeneen ñoo xamante dañuy ñëw parce que Sidi lañ bëgg a gis wala Waly lañ bëgg a gis. Lu ñu bëgg-bëgg Momo, ñaar ñee ñoo leen fa gën a indi.
Dëgg la.
Mais lan moo tax gisuñu ñi nga xamante ne ni ay légende lañ carrément ci musique sénégalaise bi? Parce que gis nañ récemment Wally Seck fee nga xamante ne mooy Adidas Arena, mais ñëpp ko dem fekk ji, bañ ne ko dañ ne Sénégal moo jógoon dem fi nga xamante ne mooy Paris. Mais lan moo tax gisuñu loolu? Appel yi La deful normal wala lan, wala dafa am, parce que artiste dañuy am yu sew ci suuf te duñ ko wax quoi.
Dëgg la. Ndeysaan.
Lan la, dafa am problème ak artistes yi moom Momo, wala staff bi la, wala lan mooy problème bi?
Ah, macha Allah, moom wax dëgg Yàlla amul ak artiste benn problème. Ndax yar bi ak teggin bi.
Macha Allah.
Amul ci ak benn artiste ak problème. Mais ku ne xam ne décembre ni muy mel ci agenda wu artistes yi. Ñun comprendre nañ bu baax a baax a baax a baax. Am na ñoo xam jot nañ, moom jot nañ leen woo en personne, oo leen, yëgal leen bis bi. Mais nag daf leen jéggal ñëw bi, ndax tey ku ne xam ne agenda yi li muy feese ci décembre, surtout mu doon, surtout rek mu tombe ak vendredi wala samedi. Pour nga déplacer artiste pour mu ñëw, loolu da nga koy teg coono. Benn bi Wally Seck mu nga fekkoon Gambie. Sidi mu ngi doon jouer, keneen ak keneen mu ngi doon jouer. Suñu grand Pape Diouf di ko suñu grand Pape Diouf aussi mu ngi woon Belgique. Kon aussi loolu ñu ko comprendre, loolu moo waral absence artistes yi ci événement boobu, mais du leneen.
Mais man je pense que Ngoné fi muy waxee peut-être moom mooy gis nañ récemment réconciliation bi am ci diggante Wally ak la famille Subatel yi nga xam ne moom moo di Matar ak ñoom Sidi Diop, ñu mel noonu. Donc ñu bëri ci commentaire yi ak ñenn ci sénégalais yi dañu wax que ni jubóo boobu dañ ko bëgg a yemale ci Wally ak Sidi Diop. Mais jubóo bi boole wuñ ko ci Momo Dieng. Quoi qu'on puisse dire, même boobu ñëwut, Momo saal bee mu jël dafa am lu muy def ci carrière am. Donc étant un artiste, ngeen doon ay collègues ci métier bi, je pense nga def ci communication sax. Man boobu personnellement maa ngi doon xaar artistes yi, ñoom ñëpp def nañ ci télé yi, ñoom ñëpp ñu ngi doon def ay télé wala ñu def ci site internet yi wala seen plateforme yi. J'attendais ñu def ci assez de communication, je dis assez de communication, parce que ñoom kenn ku ko ci jëloon, Sidi Diop bu ko jëloon, dina soxla Momo Dieng sotle ko ci communication, dina soxla Wally sotle ko ci communication, dina soxla Youssou sotle ko ci communication. Wally bu ko jëloon dina soxla Momo def noonu, Sidi def noonu. Donc j'attendais ñoom artistes yi ñu sotandoo ko. Maanaam ku nekk di ci wax, di ci jëf. Même boo ñëwul sax ñu xam ne kii kat doon na communiquer ci yëf yi, doon na ci jàpp. Mais on dit que Momo Dieng est laissé en rade.
En rade, comme ni ñu koy waxee noonu, dañ koo tegee nee rek. Ñoom seen juboo ñu yem seen diggante. Est-ce que loolu nga gis wala gisoo loolu?
Waaw, man nag gisuma loolu nag quoi. Man par rapport loolu moom, yenn gars yi, ku ci nekk am nga droit nag, xam nga, def sa analyse quoi. Loolu dañ la koy nangul, mais ñoom man.
Am na ñu naan sax na Momo Dieng samp mbëkkanteeg ñoom, comme ñoom dañuy juboo.
Moom
Comme Wally ak Sidi dañoo juboo, moom Momo la samp rek mbëkkanteeg ñoom ne jëlee leen fi. Am na ñu waaw, bokk ci game bi.
Momo.
Non, Momo sax jugul ci game bi, mais jéem leen yëngal ak yooyu.
Momo, xam nga Momo aussi doxul ci ay bad buzz rek, doxul ci coow yu mel noonu. Artiste musicien la ci génération, moom kese moo ci way di téye instrument du jeu. Kon kooku artiste complet la. Moom tey suy diirante, xam nga li muy diirante ci talaam lay diiree. Te ñu aussi nañ génn ci débat yooyu. Xam nga lu ma bëgg, gars yi vise au loin. Artiste dañu war a def concurrent par rapport ak seen nawla africain yi. Man loolu laa gis. Pas ñun suñu biir. Man pas ñun suñu biir quoi. Comme ni Diagne wax sànq, loolu ma la ciy fekk, maanaam tey li nga gën li nga ne lu tax gars yi defuñu ci communication.
Support bi quoi, man gisuma ko quoi.
Loolu aussi am na analyse.
Peut-être nag man maa gisul quoi, mais gisuma support bi.
Loolu Sénégalais yi bëri def nañ ci jàngat.
Support quoi.
Mais ñun aussi jàppee ñu ñi ko deful, maanaam ñu ci deful, jàppee ñu loolu muy dara.
Et puis dagguma la sax, même Ndeye Jimbi liggéey Momo Dieng récemment bi ma koy jël entretien conférence de presse bi, wax na ko. Nee na maa ngi sant di gërëm sama grand Pape Diouf.
Waaw, Pape Diouf.
Parce que bu demee ba lim Pape Diouf rek. Lu tax Moom peut-être Pape Diouf jàpp na ci communication bi, waxtaan na ci ak moom ne ko rakk doxeel nii, defeel nii.
Mooy moo ko ci def.
Peut-être Momo bu demee ba sant ko ci presse bi, lu tax santul ñeneen ñi? Donc foofu y a problème.
Mais xam nga Pape Diouf sunu grand la, sunu kilifa la. Te ni mu taxawee rek la war a taxawee. Ndax daf ci toll pour gunge ñu. Mais man jàpp nañ ñun Pape Diouf su defee vidéo rek yóbbaale na ñëpp.
Ci da ngay rafetal.
Waaw, mais loolu
dañoo mën a rafetal.
Non, day rafetal rek.
Pape Diouf su non, Pape Diouf su defee Non, problème amul, Diagne.
Problème est-ce que amul? Diggante Momo Dieng ak Sidi Diop.
Non, Momo
Diggante Momo Dieng ak Wally Seck.
Momo
Parce que ça fait un bout de temps gisuñu leen ensemble ci réseaux sociaux, ni ci télévision, ni ci site internet ensemble. Ça fait un bout de temps musuñu leen, gisuñu leen ñu def duo depuis albumu Wally Ballago Seck, su ma juumul albumu Lone la woon, je sais pas ban album boo xam ne daa invité woon Momo Dieng.
Yàggul sax benn.
Yàgg na, non, loolu ça fait presque
Non, enfin ñoom ñaar def nañ fi benn morceau rendre hommage Papa
Ndiouga Dieng, mais loolu ça fait presque 5 ans su ma juumul. Loolu ça a pris de l'âge. Donc diggante Wally, Momo Dieng, ni Sénégal yi dem gisee seen doomu ndey, ni ñu doonee woon doomu ndey ñoom ñaar.
Dañu am si suuf.
Ah, Doomu ndey la ñu woon, ay doomu ndey lañu. Momo Wally jël na fi boîte fii, Momo jël ko, mu ne bàyyi naag sama doomu ndey.
Vraiment dañuy rafetal rek.
Momo du tëgg may tëgg. Donc doomu ndey boobu ñu amoon seen diggante ñoom ñaar, lu tax feeñul ci Dakar Adidas Arena sonal na ma de.
Amuñu benn Amuñu benn problème. Kii di Momo Dieng, kii di Wally Seck.
Wally ma sonal Wally.
Kii di Momo Dieng, kii di Wally Seck, amuñu benn problème. Pourquoi? Ah, pourquoi amuñu problème? Mooy benn deret dana boole. Teg ci ki nga xam ne mooy célèbre batteur Wally Seck mi Mangone bokk ak Momo Dieng nday ak baay. Kon foofu su ñuy wax problème, ku taxaw gis Mangone ci ginnaaw Wally Seck mu yor batteur bi, ah mais ana problème? Wally dafa am agenda bu chargé. Da nga ko xoolee nangul mu nekk ci liggéeyam. Te dama bëgg sax lii sax challenge ci artiste yëpp. Dama bëgg artiste bi ñuy def ci événement.
Demal sa bopp.
Nga demal sa bopp.
Bul xaar kenn.
Bul xaar kenn.
Mais yow yaa ngi fi wax léegi dañu war a booloo nekk benn.
Waaw.
Mais loolu lu mu mën a nekkee?
Non déet, moom mi ngi lancé pic Sidi Diop sax. Sidi daa demoon ne Wally jàppale ma.
Xam nga wax loolu sànq. Ah, xam nga wax.
C'est vrai, yaa ngi tooñ sama xarit bi.
Xam nga tax ma wax Xam nga tax ma wax loolu?
Yaa ngi tooñ sama xarit Sidi. Mu woo ma.
Xam nga tax ma wax loolu sànq? Ah, maanaam ci esprit négatif bi génn ñi yor.
Waaw.
Moo tax ma ne artiste nañu bokk ndey bokk baay.
Waaw, ñu mbalak rek.
D'accord.
Est-ce que comprends esprit, yenn esprit yi nit ñi yor. Diggante ak artiste laa bëgg ñu génn loolu. Mën nañ bokk ndey bokk baay. Mais nag am na événement yoo xam ne artiste bi yow jël ses responsabilités. Nee naa roi des arènes soo ko bëggee jël, da ngay am fit, ñama engagement dem jëli ji ko. Gis nga yëg Balla Gaye bu fa bëggee roi des arènes ci Yékini, xam ne kenn mësu koo daan. Dafa samp jël ko daan ko ñaari jël ci benn ngoon.
Tàkkusaan.
Loolu la.
Mais samp bi teewul daa am ñu mu àndal. Loolu moom day neexal mbir yi nag. Foog munoo def dara nga ne yow kese yaa ko bëgg a def.
Waaw, mais Sénégalais yi ñëw na.
Tollatuñu foofu quoi. Il faut moom man je sais que ne am na tuuti déception, même bu artistes yi chargé fii, ñun ñëpp xam nañ ni artiste bu fiy def concert, balaa ngay yéeg yàllaa xam, maanaam doo teel a yéeg.
Non.
Donc ci diggante bi gis nañ fi ku fi war a def soirée, dem ci soirée jàmbur wala concert u jàmbur vite fait, boo paree daal di dellu say activité.
Parce qu'il aimerait bien voir ses collègues musiciens ci kaw scène bi.
Pourquoi pas? Parce que bu fekkee tey Wally moom mi ngi Gambie, kooku mënuñu wax waxam pour mu ñëw di delluwaat day metti. Mais tey am na ñoo xamante ni ci Dakar lañ doon defee seen mbir.
Mais am na ñu ñëw.
Pourquoi pas ñu def? Am na ñu ñëw, mais dañ doon xaar, comme li Diagne wax, dañ doon xaar plus.
Les grands noms de la musique.
Dañ doon xaar plus.
Man Titi laa fa gis. El Hadj Keita, Talla Diazaka.
Titi lañ fa gis. Waaw.
Waaw.
Ndaxte ci xale yi ñëw na.
Ak Dame Sène.
Dame Sène.
Voilà.
Waaw, mais loolu Titi su ñëwee, en tant que li muy représenté si Ci scène musicale bi. Kooku su ñëwee ñëwal nañ ñëpp, te spectacle bi mu fa def moom doy na waar. El Hadj Keita aussi su ñëwee ñëwal na génération ñu ñëwul dañ leen di comprendre. Aussi du ñu ñëw duñ leen ne ah carrément nag da ngeen war a ñëw, ndax ñooñu dañ nekk ci ay contrat wu jàmbur wala respecter heure bi. Ku ne xam ne diggante Diamniadio ak Dakar dafa xaw a métti tuuti. Côté transport. Ñooñu dañ leen comprendre quoi.
Am na aussi ñu wax, nga baal ma rek, ci commentaire yi, xam nga commentaire dafa am solo. Booy seetaan yenn publication yi, am na ñu ne warul woon yëkkati téléphone am parce que Momo def na entretien ak Diagne ne dafa yëkkati téléphone am woo ñëpp. Amul kenn xaar ma yàlla. Mais am na ñu ne dafa waroon def déplacement parce que récemment moom lañ gis kuy dem defi dara rek da ngay def déplacement. Kumba Gawlo defi na ko, seeti sa nawle. Sidi Diop dem seeti ko, jox ko sa lettre d'invitation, wax ko ñëpp gis ko, ñu filmer ko. Pourquoi pas ñu ne deful lool? Looloo tax xam naa ñu bëri découragé ne ñëwuñu.
Pour dolli la sa cere ji neex, d'autant plus gis nañ Momo Dieng ci entretien bi ñu ko jël, mu wax que ni c'est pas que Sidi Diop dem na seeti Wally Seck rek, moom day def copie coller boobu dem seeti ay artistes am, yeneen artistes yi, li c'est-à-dire li Sidi def wala yeneen artistes def dem seeti seen ay nawle, c'est pas forcément moom Momo Dieng dafa war a def loolu. Est-ce que loolu la waroon communiquer aussi?
Waaw, mais loolu li mu communiquer noonu la war a communiquer aussi. C'est pas forcé rek aussi yow da ngay def nangam rek war def nangam, ndax am na lu gën a jekk tey, même su ma gënul dem seet la ànd ak presse bi nangam rek, mais su ma la woowee rek loolu jekk na.
Ça suffit, ok.